Jaajëf Mariama Ba, yéen i tamit mbokk yi jàngeen jëfati. Bés ni ki tey jii nag ca pàcc ba ñu tuddee fuglu gàmmu la ñu cay jukki ci ay xibaar dana ca bokk nag waxtaane daloogu ñeel esplanade bi, woote gi nga xamee ne Ansaarud-Din daal dina koy jibal jëmee ko ci taalibe yi ak taxawaay gi ñu war a amal jëmee ko ci gàmmu gi. Waaye itam nag bés bu am solo boobee ñu jagleel xutsu daañu ko waxtaane. Mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci xibaar yi soxal fuglu gàmmu.
Fuglu gàmmu, fuglu gàmmu ci Alfayda FM.
Xam ngeen ne 14 fan ci weer wi nag bu ñu ko waxee ci dëkk bu sell bi la di Medina Baye, xel yëpp daj xew-xew bu màgg boobee ñuy waajal soxal daloo gu ñeel esplanade bu ñuy gàmmoo. Ne naam nag liggéeyu esplanade boobee ña nga koy àndaleeg yeneen i xalaat ak projet yu ñuy nas. Waaye nag moom Baye Ciss ma nga xamee ne moo jiite agence des grands travaux bu Medina Baye, mu ne jamono ji nag li ne këtt ne jonn mooy rek waajal daloo googee te waxtaanee anam ga ñu koy defee ci wàllu organisation. Moom Baye Ciss la ñu cay teewlu ay kàddoom.
Nañ leen toog ñu waxtaan ci organisation le 14. Du point de vue ci kaw, am na premier étage. Premier étage bi, il était prévu ñu def fa 10 suites ak benn salle de banquet ak ascenseur bu nekk fële. Mais comme liggéey bi dafa métti woon, ça a pris beaucoup d'énergie, ça a pris trop d'argent, xalif mu ne léegi loolu li ñuy inauguré ak li amal nit ñi njëriñ mooy fii ci suuf, mooy esplanade bi la ñuy inauguré. Li ci des suñ paree suñ ko defaree, loolu ay dëkkuwaay loo xam ne ni ça n'intéresse personne. Donc après gàmmu effectivement dinañ ko defar. Am na ñuy wax ne ok ci biti fii dañ ko def tente côté yi ci aile yi. Am na ñuy wax ne nañ def protection en fer ci baie vitrée yi pour mu bañ a toj. Yooyu yëpp dinañ xool après. Des na mbaaru baay mi nga xam ne nii dañ ko war a prolonger mu dem ba ci mbaar mi, ba nga xam ne nii am nañ sax beneen idée wu réfectionner kër baay bi pour mu ànd ak bâtiment. Donc loolu yëpp a ngi fi. En tout cas en ce qui concerne infrastructure bi, yaakaar naa ne gis moo ëpp solo wax, ak seen caméra yi moo gën a mun a refléter la réalité de li may wax, parce que su ngeen paree ba jël ko, yaakaar naa ne dina mën a expliquer li ñuy def lan la.
Mu nekkoon jëwdin bu njiital grand travaux bu Medina Baye jëm nag ci dimbale diine ak gindi jaamu yàlla yi. Lu ni mel nag tax na Maulana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass Baye daal di tukki fu nekk ci àddina bi ci ki yitteem. Lu ni mel nag di ay kàddu Baye Mamoun Niass ci ndaw ñi ak ni ñu war a jëlee Baye comme royukaay. Ay kàddoom Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Mboolem océan yi ci àdduna bi mooy tukki naa, tiim na océan yu nekk, kawe naa doj yu mag yi ci àdduna, fu ne tukki naa fa, dugg naa penku, dugg naa xarfu. Bàyyi tukki na, tukkee na oto, tukkee na gaal, bato, tukkee na avion. Tukki bu nekk tukkee na ko ci suuf. Wax na yoon sallallahu ne ko ataytuka barran summa bahran wa inni ataytuka yaa fahdini laa tarabasi. Dikkal naa la ci yoonu suuf, tukki na aj boo xam ne yoonu suuf la tukk te baag. Tukkil na yoonu sallallahu sama yoonu géej, mooy ajam bu njëkk ba, bato la tukkee. Tukkee na ko tamit ay avion di dem bi avion. Léegi li ma bëgg wax mooy lan, bàyyi dem na fu nekk, tiim naa dëkk yu ndaw yi ak dëkk yu mag yi, capital fu ne dem na. Li may dox mooy lan, ruumu ridal baari, maa ngi sàkku ngërmande yàlla mi bind mbindeef yi. Ngir lan? Li nusrati diini yi, ngir dimbale diineem, diine islam. Wa ubrizu lil jiili jadid, maa ngi jox bon exemple nag nouvelle génération. Kon nag daifun alilun shaibun mutahammisun, dem naa ba néew naa doole, boobu ñu ngi jege 75, 73, 74, 75, yaa ngi dégg. Feebar naa, maa ngi tawat, bejjaaw naa, waaye tey laa gën a am cawataande. Ngir lan? Ngir dimbale diine islam rek, sans guerre.
Soxal woote jàmm joojee nag moom Maulana Cheikh al Islam liggéey na ci liggéey bu ama am solo, ànd ak ne li mu gëmoon nag mooy booloo bennoo ci diggante jullit ñi. Lu ni mel ba léegi bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu yi Baye Mamoun Niass.
Mu ne li anna nabi al hashimi dahra ma gaza balaa sadda udwan wala daal, tax yun saa sallam masta xare. Xam nga loolu bu la ko waxee te yonent bi xare, lu la ko foofu mooy balaa sad lam ca teg ci nga koy xamee, balaa sadda udwanan, ay noon ñoo ko fekk Màkka, yàlla jox ko ndigal ñu bund ko dafa, yàlla jox ko ndigal gannaaw 13 at. Xam nga dawut, moo tax bàyyi mu ne gàddaay gi dawut, ragalut, bukkatu, ndax def na fa 13 at, yàlla jox ko ndigal ne ko génnal dem Màkka dem Medina. Mu génn Medina, génn Màkka dem Medina. Nu ñu def, dañ koo takk xare fekk ko Medina di xeex ak moom. Moo tax bàyyi ne xarewutoon, waaye ay noon ñoo ñëw song ko, yàlla jox ko ndigal mu défendre boppam, défendre yooyu balaa mu sadd edwana, mu daal leen fekk. Yàlla ne ko ku dee ci yéen shahid la dem aljaana, ku dee ci ñoom dem safara, ku ngeen jàpp ci ñoom jaam la, lu ngeen jàpp seen alal tamit bu ngeen leen gañee yéen yéen a ko moom. Kon bàyyi yëngatoom yëpp mooy nouvelle génération islamique la jox exemple. Loolu nag du kenn ku nekk. Kon jeunes yi maa ngi leen di oo ci loolu, ci ñu bennoo, islam bennoo la wax. Maa ngi leen di oo ci ñu sellal, faabu abudullah muxlisiina lahu diin. Maa ngi leen di oo ci ñu dëggu, fonk suñuy waajur. Maa ngi leen di oo ci ñu nekk benn ci kaw dëgg. Ni leen àddina jaralee ak soxlaay politique leen lu ko raw leen ko lislaam bi jaralee, ndax loolu moo ñu jëriñ fii ci àddina, moo ñu jëriñ ci àllaaxira. Nañ bàyyi ŋaayoo bi, nañ gaay parparloo bi, nañ xam ne repère bi, guide bi, njiit li kenn la, mu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Képp nag suñu sëriñ si yàlla may nañ ñoom ñëpp yonent bi la ñu rey. Kon ñaar ñett ñett fukk new fi, yàlla moo fi nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ boo mën a jàpp tam ci yonent bi la jokk.
Kon nañ topp yoonu sëriñ bi, rawatina ku mel ni Cheikh Ibrahima Niass, mais nag lam doon defee, nam doon waxee, te moom waxam ak jëfam yëpp yàlla la ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kàddu yu am solo yooyee nag mi ngi ko lay taayalee woote gu mu doon woote jëmee ko ci bés ba ñu jagleel Alxuds, muy 14 fan ci weer wi ñu nekk ci dëkk bu sell bi la di Medina Baye. Ñu ngi ci Medina Baye, ca la ñuy desandi ci jamono joojee ba tey ci lu soxal wàccaayu gàmmu gi. Kuréel gi di Ansaarud-Din itam nag ma nga cay liggéey liggéey bu am solo, rawatina ci wàllu koppar ak gàmmu gi. Ba tax na président ba di Sëriñ Alioune Cissé Niass ma nga doon soññaat taalibe Baye yi ngir ñu gën a buural yitte yi jëmee kon ci participation yi, moom Sëriñ Alioune Cissé Niang.
Waaw, mën nañ ko oote bi mooy rek liñ doon def léegi ci plateau bi ñu nekkoon ci ñi ñu dégg, ñi ñu déggu tamit, ñi xam ne ñi ngi woon ci Alfayda doon oo taalibe yi ak di leen fàttali, di leen soññi ci liggéey boobu nga xam ne suñu sang bi Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass moo ko santoon taalibe yi, santaane boo xam ne la cay njëriñ yëpp ak tonu dafay delluwaat ci taalibe bi. Bu ko defee loolu ci lañ doon fàttali ni mooy lan mooy jamitu Ansaaru Diin, mooy lan, lan mooy rôlam, lan mooy taxawaayam, lu ci war taalibe ak moom lu mu gàddul taalibe. Détail yooyu ci lañ nekkoon, mooy taalibe bi daf cee war a nekk ndax sëriñ bi moo santaane nan nañ ci nekk. Kon taalibe bi moom forcément daf cee war a nekk. Su ci nekkee lu ko war mooy dafa am engagement yoo xam ne ñi ci bokk dañoo engagé woon ne ci tur yi ñëpp ne lu fi xewati ci Medina di xew-xewi diine, lu mel ni gàmmu, lu mel ni gàmmu Tayba, lu mel ni gàmmuwaat, taalibe yi war nañoo fexe dajale seen si tuut jàppale ko sëriñ bi ci wareef boobu. Loolu depuis 2015 Ansaaru Din jël ko engagement. Loolu mooy li nga xam ne mooy laaj cotisation yi ak njëgi carte membre yeeg yooyu. Xaalis yooyu la ñuy dajale su bés yu mel ni amee ñu ko ciy def. Xaalis bi loolu la moo tax dafay baax nag ñu yaatal wax ji, taalibe yëpp bindu ci, ndax taalibe Baay bu ne bu ñëpp joxe woon 1000 francs rek danañ dajale ay milliards yoo xam ne danañ gis ci dëkk bi fii loo xam ne ca buñ njëlbeen état ko fi daan def, te bu boobaa taalibe yi danañ ko mën a defal Medina. Te nosewu ci lu mel ni li Baay tëral rek moo ñuy permettre suñu bëggee def yu mel noonu ñi mën koo def. Kon ñu ngi oo taalibe yëpp nañ feddali seen kóllëre, nañ adhéré waat, defaraat seen adhésion yi, renouveler waat seen adhésion yi ak seen cotisation yi pour li nga xam ne pays bii soxla na ko te taalibe yi war koo def, Ansaaru Din organiser ko mu di ci dem.
Te mu mel ni ki sax bi woote boobu jibee jëm ci laaj Ansaarud-Din ak ni mu war a taxawee ci mbiru gàmmu gi, mu mel ni ki xalif bi moo ci jiitu ñëpp.
Xalifa bi moo ci jiitu moom. Bu ñu neen suñ membre yi nañ joxe ku nekk 2000 francs, parce que loolu mooy kii bi. Carte membre bi ku koy jënd 2500 nga koy jëndee, at mu jot nga tegal ko 2000 francs. Moom bu ñuy laajte 2000 francs yi membre bi joxe, parce que amoon na carte membre 2000 francs mu joxe 200 000, bu ñuy laaj 10 000 mu joxe 1 million. Taalibe bu nekk nag war ngaa fexe ba jàpp ne yaa war a yóbbaale sëriñ bi. Soo waree joxe benn nga joxe 10 pour li ci des dugg ñeel sëriñ bi. Salaamaaleykum.
Wàllum contribution yooyee nag ak lépp lu aju ci dajalay koppar, commission ba ko méngoo nag di commission finance, moom nag trésorier bi ba nga doon fàttali rek wàllum collecte bi ak nañu koy defee, liggéey beek fi ñu ci toll, waaye itam nag li mat a xamal taalibe yi. Cheikh Rida Ibrahim Mahmoud Diop mooy turam.
Waaw, jamono bi moom suñu budget nga xam ne mu ngi war a nekk ci 75 millions, ñu ngi ci à hauteur de 30 à 40 % di woo ñëpp pour que ñu continuer ko daal dina pour mu yokk incha allah.
Ku mel ni fond Medina Baye, jamono ji nga xam ne mbir yi fi mu ne nii daanaka këtt nee na jonn, ñoom ñu def réaction bu am solo ak ñu mel ni ñoom, loolu itam loo cay indi ci ay leeral?
Waaw, fond bi moom bi mooy 3 at ci lu ma yëg boo xam ne dinañuy dugal chaque année seen participation, muy daaw jeeg, muy daaw ak ren jii nii. Ren jii nii ñëw na léegi te ñu ngi leen di gërëm comme toujours. Incha allah sax dañ war a def benn cérémonie pour ñoom. Loolu président dina ci ñëwaat après pour ñu préparer di def appel tamit. Lii dafay wane ne fond bi lépp lu fa dugg rek mu ngi ñëw ci Medina. Ñi ngi woo ñëpp tamit ñi ci participer di ci dugal ci turu Ansaarud-Din yëpp. Pôle yi moom dañ koo def pour mën a yombal liggéey bi, nga xam ne dafay nekk garab, garab gi bànqaas la, xob bi day mën a nekk ci benn branche, branche yi mën a nekk arbre bi. Liggéey boobu noonu day gën a yomb pour ñëpp. Loolu moo waral ñu créé loolu, nga xam ne ku ci nekk rek am nga foo jokku ba mën a yegg si Medina Baye, te Baye noonu la ko waxee woon ci Ansaarud-Din bi.
Ansaarud-Din boobu am lu koy jëmmal ci ay carte membre ak i cotisation, mbir moomu nu muy demee?
Waaw, carte yi moom comme ni ñu koy waxee toujours, ñu ngi koy joxee 2500 nga am sa carte. Soo indee sa photo ñu defaral sa carte, 2500 bi année bi. Léegi à partir carte boobu soo xasee ba am, chaque année yow membre.
Bi 2000 francs ngay cotiser Pour année bi.
pour at bi yëpp.
Daayira bi nag moom 2000 francs par weer la war di joxe, maanaam 24 000 année bi. Loolu moom daayira bi la, daayira bi nga xam ne moom nga rattaché wu. Pour commission yi seen liggéey bi gën a efficace, gën a gaaw, ñu ñëw tamit gan yi ñu mën leen a dalal ci lu gaaw, ci lu baax. Commission yi seen liggéey bi gën a gaaw, efficace, versement yi daa war di gën a gaaw. Donc ñi ngi woo ñi nga xam ne ñëpp ñi ngi amoon talon ñu ñëw, ñi nga xam ne tamit taalibe lañ bëgg a participer mën nañoo ñëw.
Jàngeen jëf mbokk yi, foofee kon la ñu yemandi ci jukki xabaar yu soxal waajal gàmmu gi. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci kàttanu sunu boroom.